يالله بالمصطفى
سندي يا الله وبخليلك إبراهيم يا الله. يا الله بالمصطفى سندي يا الله وبخليلك إبراهيم يا الله. يا الله بالمصطفى سندي يا الله وبخليلك إبراهيم يا الله.
وبكليمك موسى
صالح الخليل وبشعيب وإسماعيل يا الله. وبسليمان نوح يونس اليسعي وزكريا يحيى يا الله. هارون يوسف إلياس وآدم داود وذي الكفل عيسى لوط يا الله. ويوسف وبإسحاق وخيرهم من أنبياء ورسل لك يا الله. وبالملائكة ترا ثم سوتهم جبريل ثم بميكائيل يا الله. وصاحب النفخ إسرافيل خابد أرواح الخلائق عزرائيل يا الله. وبالصحابة ثم الأولياء معا والعاملين من الأخبار يا الله. وبالصديق وبالفاروق ثم بذي نورين ثم أبي السبتين يا الله. بمالك سلمازا يا شفيع أبي حنيفة أحمد المحمود يا الله. باللوح والقلم المحفوظ ثم بعرشك العظيم وبالكرسي يا الله. وبالقرآن وبالتوراة ثم بما داود جاء به وروح يا الله. عليه صلاتي وتسليمي عليه له والآل والصحب والأزواج يا الله. وأسبلن علينا رب عافية وهب لنا القصد في الدارين يا الله. وافتح لنا كل باب كنت فاتحه لسالكين من الخيرات يا الله. واسلك بنا نهج رشد واكفنا سللا وكن لنا الجن والشيطان يا الله. وكملا كل ما نبغى ونقصده وهب لنا كل ما نختار يا الله. ورد لنا كل ذي سهم وذي هرم ويسرا كل ذي تعسير يا الله. طول لنا عمرنا صحح لنا بدنا وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله. ودمرا كل أعداء تدير بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله. وكن لنا عزيما من كل مالكة وناجنا من بلايا دار يا الله وآفة
Moo ñu ànd ak njaboot gi.
Mu ne sëñ Moustapha moo ñëw ànd ak njaboot gi.
Sëñ Abdou Karim xalifa sëñ Abdou Aziz Bara,
Sëñ Abdou Karim xalifa sëñ Abdou Aziz Baara,
sëñ Modou Bara xalifa sëñ Abdou Lahad Bara,
sëñ Modou Baara xalifa sëñ Abdoulaat Baara,
sëñ Abdou Karim xalifa sëñ Abdou Karim,
sëñ Abdou Karim xalifa sëñ Abdou Karim
ak leen nag ci njaboot gi.
ak ñeneen ci njaboot gi.
Ñu ñëw jaar ci sëñ Cheikh Kajoor.
Ñu ñëw jaar ci sëñ Cheikh Kajoor,
Waaw, ñëw di la siyaar si rek.
ñëwoon di la siyaare si.
Moom sëñ Moustapha ñëw di la siyaar si
Moom sëñ Moustapha ci boobu ñëwoon di la siyaare si ak njaboot gi
ci bis bi nga xam ne yéen a ko bokk.
ci bis bi nga xam ne yéen a ko bokk.
Ndax ku nga xam ne Cheikh Mouhamadou Lamine Bara fii la ko sëñ bi andi woon,
Ku ne xam na ne sëñ Cheikh Mouhamadou Lamine Baara fii la ko sëñ bi andi woon.
mu fekk si maam Amar Fall Mbàkke,
Mu fekk si fi maam Amar Fall Mbacké,
muy diggante bu rafet cam ñu jiitu woon,
muy diggante bu rafet ca la jiitu woon.
muy dox ba agsi ci seeni loxo.
Muy dox ba agsi ci seeni loxo.
Ngeen gën a rafetal lépp,
Ngeen gën a rafetal lépp, gën a dëgëral lépp,
gën a dëgëral lépp, gën a sàmm lépp itam.
gën a sàmm lépp itam.
Tànk yooyu nag lay dox si,
Tànk yooyee lay dox si, di ko feddali, di ko gën a rafetal, te xam ne lépp rafet na.
di ko feddali, di ko gën a rafetal, te xam ne lépp rafet na. Ndax lu ñu cocc ci dëkk bi,
Ndax lu ne cocc ci dëkk bi,
su la yónnee wax la ko,
su la yónnee wax la ko,
danga ko naan ni nga ko waxee, ni nga ko bëgg rek ànd nañ ceeg yow noonu.
danga naan ko ni nga ko bëggee rek ànd nañ ceeg yow ci noonu.
Kon nag cër boobu xam na ko bu baax,
Kon nee na cër boobu xam na ko bu baax a baax, te itam nee na mi ngi koy jàpp itam.
ñu ngi koy jàpp itam. Cër bi mu am ci yow jàppal nga ko.
Nee na cër bi nga xam ne am na ci yow it bëgg na nga jàppal ko ko.
Kon mu lay siyaar ci bis bi,
Kon mi ngi lay siyaare ci bis bi,
bis bi nga xam ne ku tedd ki
bis bi nga xam ne si ne ku tedd gi bi mu bàyyi ko ci géej gi ci la ñëwaat fii ci dëkk bi doon siyaare si way juróom maam Cheikh Ibrahima.
li bàyyi ko ci géej gi, ci la ñëwaat fii ci dëkk bi, doon siyaar si waajuram maam Cheikh Ibrahim. Bis boobu la ñuy màggal tey,
Nee na bis boobu la ñuy màggal tey, mu doon bisub mbégte, doon bisub jokkuk bokk, di bisub lislaam.
muy bisu mbégte, di bisu jokk gu bokk, di bokk di bisu lislaam. Kon nag tey boo nekkee ci bopp njaboot gi,
Kon nee na tey boo jiitoo ci bopp njaboot gi,
ñu ngi lay ñaan nga yàgg fi te wér,
ñi ngi nee na mi ngi lay ñaanal nga yàgg fi ca wér.
tey rafetlu njabootu doxin njaboot bi ci dëkk bi
Ca nee na mi ngi rafetlu doxinu njaboot gi ci dëkk bi ak taalibe yépp,
ak taalibe yépp, di ko jaarale sëñ Cheikh Kajoor mi,
di ko tàmbalee ci sëñ Cheikh Kajoor mii, lépp a rafet.
lépp rafet. Kon mi lay sant di la gërëm,
Ne kon mi ngi leen di sant di la gërëm, di la ñaanal Yàlla nga yàgg fi ànd ak wér.
di la ñaanal bu baax nga yàgg te ànd ko wér. Loolu rek mooy wax ji,
Nee na loolu rek mooy wax ji, ndax waxtu wi xat na ca dañ laa yërëm ci toogaay bi.
ndax waxtu bi xat na te dañ laa yërëm ci toogaay bi. Waaye jërëjëf waaw.
Kon nee na jërëjëf. Moustapha Mbacké
Kilifa yi tedd yi nga àndal,
ak kilifa yu tedd yi nga àndal,
ñu ngi leen di delloo am nuyoo,
nee na ñu ngi leen di delloo ab nuyoo.
di leen gën a yeesal suñu siyaare.
Nee na di gën a yeesal sunu siyaare.
Wax ji sax mën naa bañ a am tont,
Nee na wax ji sax mën naa bañ a am tont, ndax dub laaj.
ndax lu laaj gën a saxal liñ fi fekkan la.
Gën a saxal liñ fi fekkoon la.
Kër sëñ Baara ak kër sëñ Mbàkke Kajoor, ku xam dara ku ne doo ko xajale, ndax mënut a séddlu.
Kër sëñ Baara ak kër sëñ Mbàkke Kajoor, ku xam dara ku ne doo ko xaajale, ndax mënta seddaloo.
Kon nag ku am xel ku ne loo dox ngir mu gën a rafet,
Kon nag ku am xel ku ne loo dox ci diggante bi ndax mu gën a rafet, ñi xamutoon xam day warugar.
ñu xamutoon xam day waru gar. Kon loolu bu ñu ma ci séddee ab cër,
Kon loolu buñ ko ci séddee ab cër,
loolu ñoo koy fekk, dama ko fee fekk.
dana ko fee fekk.
Xame woon ne
Xàmmee wu ma woon ne
doomi sëñ Baara jur
doomi sëñ Baara jur
ak waa kër sëñ Amar Fall,
ak waa kër sëñ Amar Fall.
xaw ma leen ndax ñoom waaw moom ba saa jóge ci daara ji boo ñëwee
Nee na moom xàmmeewu leen woon ndax seenug jaxasoo. Nee bu mosaan jógee ca daara ji bu ñëwee
dinaa fekk ci kenn ci ñoom ci kër gi.
dana fekk kenn ci ñoom ci kër gi.
Loola nu màgg ci
Nee na loola mu màgg ci
bi nga xamee ne sëñ Baara nekkatu fi,
bi nga xam ne si ne sëñ Baara nekkatu fi,
sëñ Abdou Aziz wuutu ko,
sëñ Abdou Aziz wuutu ko,
gën a dox doxin bu gën a rafetati,
gën a dox doxin wu gën a rafetati, jaxase kër yi.
jaxase kër yi. Loola demee Cheikh Sidi Mokhtar ñëw,
Ba loola demee sëñ Sidi Moxtaar ñëw,
xanaa sax daa sos lu bari yokk ci li fi newoon,
nee na dafa sos lu bari moom yokk ci li fi newoon,
mu gën a rafet bis bu ne.
mu gën a rafetal bis bi.
Sëñ Moustapha kasaalika bi ñëwee,
Nee sëñ Moustapha miit ba mu dikkee naka noona, lu mu fekkoon sëñ Cheikh def na ko, da koo yokk.
lu mu fekkan sëñ Cheikh def ko rek da ko yokk, ndax bis bi yàgg na am, waaye sëñ Cheikh dana yónnee Moom nag daa jóg ak njaboot bi.
Ndax bis bi yàgg naa am, Waaye sëñ bi da daan yónnee. Moom nag nee na dafa jóg ànd ak njaboot gépp ñëw teew.
Ak yokk la.
Nee na loolu yokku la.
Sëñ Moustapha nag ngërëmam ci yow.
Nee na sëñ Moustapha na ngërëmam ci yow.
Man lot naa ci wax.
Lottu na ci moom mii wax ko.
Rëy na loolu ba mu yëkk noonu ñëpp.
Nee na rëy na lool ba ñëpp yëg ko.
Ndax da ngay def da ngay jóg ànd ak ñi nga waanal.
Ndax da ngay jóg ànd ak ñi nga war a àndal.
Dem siyaare ko ci këram.
Dem siyaare ji ko këram.
Teraanga yi ci war yëpp ñu ko yóbbaale.
Tiraanga yi ci war yëpp nga yóbbaale ko.
Loola lu ci yëg na ko.
Nee na loola lu ci ne yëg na ko.
Kon nag loolu war a baat bi benn baat.
Kon nag na la leer na baat bi benn baat la.
Te ci wàllu waajur.
Te it ci wàllu waajur.
Sañ na laa doxloo baat bi.
Sëñ bi.
Sañ na laa doxloo baat bi.
Sëñ na laa doxloo baat bi.
Benn baat.
Kon benn baat rek a fi ne.
Ñu ñaan daal gudd fan.
Nee na ñu ngi lay ñaan gudd, ñaan gudd fan.
Njaboot suñu baara yëpp, sëñ Mbàkke Ibra yëpp.
Ànd ak njabootu sëñ Baara gi ak sëñ Mbàkke Ibra gépp.
Ànd ci li sëñ Tuubaa bëgg ci lañ nekk ñoom naka jekk.
Ànd ci li sëñ Touba bëgg ca naka jekk ci lañ ne.
Di taalibe di jaamu Yàlla.
Nee na di taalibe di jaamu Yàlla.
Di gor doyloo sa bopp.
Di as gor doyloo seen bopp.
Loolu mooy li ci nekk.
Nee na loolu rek moo fi nekk. Yàlla na fi yàgg.
Lu fa yëgul daal xel na.
Nee na lu xef wi gudd daal, fan wi gudd daal xeb na ko ndax rafet na. Waaw, rafet na lool.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara ci bis bu màgg bi, di leen ndokkeel te di leen baalu xaq ci weeru tedd wi ñu génne di sahru ramadaanal mubaarak. Di ndokkeel jullit yépp, di leen siyaara, di am mbégte mu rëy ci teew ci bis bi nga xam ne mooy bis bi ñu jagleel Mbàkke Kajoor. Te ku nekk xam ne dëkk bi lu bari ci yoonu murit fii la cosaanoo, ndax yoon wi fii la tàmbulee ci Mbàkke Kajoor. Sëriñ bi nekkoon fi ak waajuram, nekk fi ak mboolem ñi nga xam ne ñoo njëkk a ànd ak moom ci yoon wi. Loolu nag nekk taarix bu rëy rëy ba kii nga xam ne moom la ñu jagleel bis bi di sëriñ Mbàkke Ibra, te mu gën a siiw ci turu sëriñ Mbàkke Kajoor. Kooku nekkoon koo xam ne kenn la woon ci sëriñ Touba, ndax mag ñi wax nañu ne bi ñu ko féetalee ak sëriñ bi mu nekk wayjur ci moom, ku fonkoon sëriñ bi la te teel a ràññee cërub sëriñ Touba. Li mu koy mag mag ak li muy doon doon wayjur ci moom, teewul ku bàyyi woon xel sëriñ Touba la, teel koo xam cër bi ko suñu borom jagleel. Mu teel ko ko nangul itam nag ci anam gu yàgg, ba sëriñ bi ràññee loolu ci moom, ba taxoon na mu jox ko cër bu kawe moom sëriñ Touba. Ndax moom wax nañ ne moom rek la sëriñ bi moom la ñu mas a dégg mu di ko tuddee wayjur, di wax ne sama baay Ibra. Taxawu njabootam géppit nag ci góor ñi ak ci jigéen ñi, mu ràññeeku ci lool nag ci jaxasoo gum jaxasoo woon ak moom ci léppam, ba tax na njabootam gépp sëriñ bi lañu nekkaloon. Loolu nag ku ne xam na ne cër bu rëy rëy la, ndax li mu doon ci bokk gi teewul Yàlla dogal na mu teel a nangu cërub sëriñ bi, xam ko lool it, teel koo jox cër ba ca Yàlla, te booba yoon wi ak seegul fii. Kon kooku nag mbiram lu mu gën di yàgg rek lu ca bari gën di feeñ, ba loolu moo sabab bis bii tey képp koo xam ne ci sëñ Mbàkke Ibra nga bokk, te nun ñii di wax ak yéen suñu maam la, ndax mooy wayjuru suñu maam. Kon ndax suñu wayjuru jigéen kiy wayjuram sëñ Mbàkke Ibra moom moo ko jur. Kon kooku xam nañ ne am na cër bu ràññiku ci yoon wi, te itam ku teel a jox sëriñ Touba cëram la ak li muy doon doon wayjur ci moom. Ndax sëriñ Moustapha Mbàkke mi nga xam ne tey moo nekk xalifaam, moom noonu la taxawee moom it ci bokk gi, ndax wayjuram wu góor sëriñ Mbàkke Ibra moo ko jur, te wayjuram wu góor ak suñu ki jur suñu wayjur wu jigéen ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Kon nun ci biir Mbàkke Kajoor lañu bokk bu wér, ndax sëriñ Mbàkke Ibra moomu suñu maam la, di maam yi ñu bari nag. Te yoon wi yaatu na ci lool ñoo xam ne boo waxtaanoon ak ñoom te xam fa ñu soqi ko, faw nga gis ñu am càll la gu leen jokkaleek moom. Mu doon ñoo xam ne ñii nag ci liñ leen mas a xam mooy jàng ak jàngale ak liggéey ak jaamu Yàlla.
Ndax loolu mooy li nga xam ne sëñ bi daana ko santaane, ndax daf daan wax ne dee leen jàng, ndax ku ci jàng ku nekkat da nga sorek bàyyi ma yi lool ab taxawaay, ku ci jàngale it da nga am tuyaaba ju rëy, ndax jàngale alquran la daan gën a soññeeti, ndax li ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne xayrukum man taallama alqurana wa allamahu. Ba tax na néewaana nga gis ku bokk ci sëñ Mbàkke Ibra te fekkoo mu samp daara wala mu yëngu ci lu ko niru, ndax loolu lañ leen xàmmee ba taxawaay bu ràññiku, ndax mboolem ak njabootam bokk na ci ñoo xam ne ñii tey ku ci mel ne sëriñ Abibu Mbàkke ak sëriñ Mbàkke Soxna Aan mi nga xam ne mooy wayjuru sëñ Moustapha mi nekk xalifa bi tey, ñu koy ñaanal Yàlla mu yàggal ko fi te may ko ak wér. Ñooñu ñëpp ay jàngalekati Alxuraan lañ woon, di ay jàngalekati xam-xam. Ba sëriñ Habib moomu Yàlla dogal na njaboot tamit ñi ngi fii, te ñooñu it li ñuy yëngu lépp boo leen duggee ci seen biir Alxuraan rek ak xam-xam mooy seen liggéey. Ndax sëriñ Abibu bari na ñoo xam ne ci njabootu Sëriñ Touba gi sax moom moo leen jàngal xam-xam, ndax Yàlla mayoon na ko loo xam ne moom itam mën naa ne cërub sëñ Touba bi feeñ na ci, ndax koo xam ne mën nga ne jàngal na maam, jàngal baay, jàngal ab sët. Waaw, bari na ci ñun ñi nga xam ne mas nañoo jaar ci moom it, ku ci ne da ngay mën a wax ne kat kii moo jàngal baayam, jàngal maamam. Kon loolu cër bu rëy la woon te Yàlla defaloon ko ci tawfeex ju rëy rëy. Loolu nag tax na fii moom liñ xam ci ñoom mooy loolu, muy daaray Alxuraan ak xam-xam ak sàmm seen ngor ak seen diine. Bari na loo xam ne lu jamono soppiku soppiku wala mu yëngu, doo gis mukk ñu ànd ci melaw jamono jooju wala muy soppi seeni jikko. Loolu moom fàgguteefu mag ñi la ci loo xam ne fàggu woon nañ ko, fàgguwaaleel ko njaboot gi. Ba tax na képp ku jaxasoo ak ñoom rek da nga am tegtal bu rëy boo gis, boo xam ne da nga gis ay jikkoy qualité yoo xam ne nekk na ci ñoom. Loolu nag lu mag ñi ñaanoon la te doon ko sabablu ci njaboot gi. Kon loolu Yàlla leen ci Yàlla saxal te barkeel liggéey bi, te ñu xam ne daal baraba ngi boo xam ne ñu baree bari ci yoon wi bi ñuy dugg ci yoonu murit fii lañ fekk Sëriñ Touba. Bari na ci ñoo xam ne ñi itam seenub liggéey fii la tàmbalee ci yoon wi, ndax doy na rek ñu tudd ci Cheikh Adama Guèye mi nga xam ne tey njabootam a ngi fii. Ñoom itam ñu ànd ci bis bii, ndax Cheikh Adama Guèye bokk na ci ñi fi njëkk a nekk ak sëriñ bi, ba wax nañ ne fi la wàcceb liggéey. Loolu kon cër bu rëy rëy la, ñoom it ñu am fi cër bu toll noonu, te teewul ñu jox waa kër sëriñ Mbàkke Ibra cër bi ñu yellool, ñu ànd kook ñoom. Ndax kenn ku nekk la la boole ci sëriñ bi sañ ko koo jàpp, sañ ko koo téye, waaye nga ormaal képp koo xam ne kii bokk na ak moom ak bokk ba noppi am cër ci Sëriñ Touba. Ak waa Cheikh Ibrahima Fall naka noonu, ku ne gis na waa këram it liggéey bi ñu fiy def ak cër bi fi Cheikh Ibrahima ñu di ko dundal, ñoom it loolu mooy li leen fi indi, mooy li leen fi bàyyi. Ndax kenn ku nekk la la boole ci sëriñ bi doo ko foyee, doo ko caaxaane. Ndax sëriñ bi lu mu def fi barab lu nekk di cër bu mu fa sotti bu nekk, dama koy wax ne àpp na ko ba ci sët bi mujj judd, képp ku fa ñëw fekk nga cër ba nekk fa te du fa toxoo, du fa jóg. Loo fa jaar ci ni ko mag ñi doon wute la cay sa wàll da nga ci jot, ndax moom lu mu def fi barab lu nekk loola du toxu, loola du soppi ko. Kon nag Yàlla nañu ci Yàlla dimbali ba lépp loo xam ne bàyyi na ko fii ñu mën koo jariñoo te bañ cee yàqal mag ñi dara. Ndax damay wax ne kat mag ñi fépp fu ñu liggéey seenub liggéey ba àggal, boo ñëwee di ndaw boo ca mënta yokk dara it war nga ko mën a bàyyi fam newoon, te fexe nag ba bu ko pënd upp, bu mu puseer. Loolu rek moo ci suñu taxawaay. Buñ ca mënta yokk dara it nañ ko bàyyi fam newoon te fexe ba mu bañ a fagg, bañ a tilim. Kon daal ñi ngi ñaan Yàlla mboolem ku bokk ci askan wi la mag ñi daan liggéey te di ko yaakaar ci sëriñ bi ba mu sedd leenub cër ci boppam ci anam yu bari, loolee muy gën di yokk te bañ a tee wàññiku. Kon nag loolu sasu rëy la, ndax am na foo xam ne fu ñu fa askanale war ngaa xam ne am nga responsabilité bu rëy ci boo ko yëgee ak boo ko yëgul. Nga fexe nag ba lu ngelawul jamono upp upp, nga fexe ba bañ la caa yóbbaale ci lu bari, ndax la maam ñee daan dunde ku ko xamul it war koo gëstu. Te jamono ji liy soppee ak liy wëlbati nit ñi dafa bari, waaye li am solo rek mooy góorgóorlu ci nangoo liggéey. Ndax sëñ bi bu mu waxee ne dee leen jàng tey jàngale, daf caa teg ne dee leen liggéey, ndax nee na liggéey day tax nga mënal sa bopp, ndax nee na ku mënal sa bopp kenn du la sañal. Mu ne boo liggéeyut nag bu yàggee am ku la sañal, ku la mënal, te bu la mënalee mën na laa sañal, te bu la sañalee mën na laa jaarloo foo wërta jaar. Kon nit ki dafay nangoo liggéey ngir mën a sàmm ngorom ak diineem.
Mu ne it dee leen jaamu Yàlla, ndax kuy jaamu Yàlla day tax nga rafet njort ci sa kërug ëllëg muy aljanna. Kon nga gis ne moom yombalul woon aljanna ni ko yenn murid yi di yombale. Maanaa dafa wax ne day tax rafet njort rek jaamu Yàlla gi, waaye néew la boo ko defee wala boo ko defut da nga dem aljana. Comme ni ko yenn murid yi waxee naan du ma dugg saxaar di yenu sama bagage, loolu sëriñ bi waxu ko fenn. Waaw, dafa wax ne dee leen jaamu Yàlla ndax ngeen day tax rafet njort ci sa kërug ëllëg muy aljanna, ndax loolu Yàlla rek ko xam, moo ko jagoo, moo xam ku fay dugg ak ku fa du dugg. Waaye nag nee na jaamu Yàlla gi moom day tax nga rafet njort. Kon Yàlla nañ ci Yàlla saxal te dimbale ñu ci. Kon daal ñi ngi leen di baalu àq, di leen wax wa kullu aamin wa antum bi xayr, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Ziar kilifa yi diine yëpp ñu nekk fii nag tey ci Mbàkke Kajoor, ci dëkk bu sell bi nga xam ni Momar Anta Sali moo ko sancoon ci atum 1880, nekk fi ba bàyyi ko fi, bàyyi fi doomam ju sell ja Cheikh na Cheikhul Khadim, mu nekk fi yor daara ji jàngale ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam feeñoo ko fii, wax ko lim ko wax, digal ko lim ko digal, ni ko na nga ànd ak taalibe ci yoonu pas-pas bi nga xam ni ku ci aw di nga àgg ci sa boroom, waaye bul yamal ci rek ci am jàngale. Sëriñ bi mu déggee loolu woo taalibe yépp bu ñu ñëw, mu digg wax leen loolu, àggal leen ko ba jot ndigal ci suñu boroom war fee bàyyi ko dem Mbàkke Bawol ngir seet pàkkub Tuuba. Mu jëli suñu maam ju sell ji, maam Cheikh Ibrahim mi nga xam ni rakki Momar Anta Sali la radiyallahu taala anhum, andi ko fii ci Mbàkke Kajoor, dël ko fi, jox ko daara ji, mu nekk fii jàngale ba sëriñ bi bàyyi ko fi ñibbi Mbàkke Bawol, ba sañc Daaru Salaam, ba sañc Tuuba, ba génn fa dem sañc Mbàkke Baari. Foofa la bàyyi ko dem ci géej gi. Ba bàyyi ko Mbàkke Baari, jaar Jeewal, dem Kokki, dem Louga, dem Ndar, jóge Ndar dem ci géej gi ba ñibbisiwaat. Bi mu ñibbisee jóge ci géej gi ba waraat dëkk réew mi, maanaam dem ci bokk yi. Bi mu jógee Sànnoosi, bisu tey bii di 4 fan ci weeru Shawal te muy weeru Korite, ci la ñëwaat fii ci dëkk bi seet si waat waajuram maam Cheikh Ibrahima moomu, ñëw nemm si ko, waxtaan ak moom, ndax daaw ñu réeroo ci dara, te daana wax naan sama waajur la ko daan tudde, Baay Ibrahima rek la ko daan wax. Bisub dajawaat boobu nag nga xam ne bi sëriñ bi génnee ci dëkk ci géej gi, bi mu jógee ci géej gi ba ñibbisiwaat, mu ñëw fii seet si ko, saafoon si ak moom, waxtaan ak moom. Bis boobu la ñuy màggal. Ñi fi jiitu ñëpp daan ko màggal ba agsi ci Cheikh Mamadou Moustapha bi nga xam tey mooy Sëriñ Mbàkke Kajoor, mu gën koo yaatal ci mbokk yëpp ak ci mbokk yi jigéen ñaale yi ak ci taalibe yëpp, ba ku fi ñëw di nga yëg ni màggal gën naa yaatu, gën naa fasu, gën naa dëgër. Ginnaaw ba mu ko tegee ci loxo yi sët yi nga xam ni ñooy sëti sëñ waa kër Sëriñ Mbàkke Kajoor, ñoom it ñu ànd kook mbokk yëpp, rawatina njaboot gi nga xam ne ñoo nekk ak ñoom fii, te njaboot gépp di njaboot Cheikhul Khadim, rawatina ñun waa kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Moo tax saa su màggal gi ñëwee ñun ñëpp dañuy bàyyi suñuy soxla ñëw siyaar si leen, kenn ku ne dellu sa kër di ko màggal ñoom niñ koy màggale. Kon bis boobu nga xam ne bisu tawféex la, bisub dajawaat la, bisub jokku mbokk la, bisub siyaarante la, boobu la sëñ Moustapha ànd ak njabootu maam Ibrahim sëñ Mbàkke Kajoor di ko màggal. Ñi ci sant bu baax, ndax xam ngeen ni Cheikh Mouhamadul Amin ibnu Xaadimu Rasul bi ko seexul ku tedd ki sancalee Sànnuusi ba woowaat ko 1912 mu ñëw Touba, daa woo kenn ci njabootu sëñ Mbàkke sëñ Cheikh Ibrahim muy sëñ Amar Fall, boole ko sëñ Baara. Sëñ Baara ñëw fii am këram juróom-ñaari weer ba sanc këram gee di Daaru Mbàkke. Ànd bu rafet boobu nag suñ maam yi ànde woon ko, suñ waajur yi ànde woon ko, ànd bu rafet boobu moom la ñu ànd ak yéen, ànd ko ak ñoom, fas yéene ànd ak ñoom màggal gi ci lépp ba mu jeex. Ñuy siyaar ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di balu ñëpp ak di wax rek ni sëriñ bi moom ku tedd ki wàccoon ak ñëpp, xal na yoon wi, yoon wi leer na naññ, xanaa aw ci rek te ñuy aw ci di dox aw yoon. Boo ci awee loolee fakkastal nekku ca, loolee jam nekku ca, Loo yeex yeex ab dox te wàccoo yoon di nga àgg fa nga jëm. Kon Yàlla mi nga xam ne moo am dimbal, Yàlla na Yàlla dimbali bañ mën a àgg ci dëkk ba ci jàmm ak salaam, barakatu Rasulullaahi alayhi salaatu wasalaam. Jërëjëf.
Yàllaahu bil Mustafa.
Sindidi Yàllaahu.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax ci turu Serigne Moustapha Mbacke mi nga xam ne mooy xalifab Serigne Mbacke Kajoor, di jottali ay kàddoom, di ubbi jataay bi. Di nuyu bu baax rakkam yu baax yi nga xam ne ñoo fi teew, Serigne Baara Mbacke di rakkam, Serigne Bassirou Mbacke di rakkam, Serigne Abdoul Majid, Serigne Dame Abdourahmane Mbacke, Serigne Alhaji Mbacke moom Serigne Habib, Serigne Abdoulahad Mbacke moom Serigne Habib, ak mboolem kilifa yi fi teew, Serigne Mbacke Gelongal ak Serigne Fallou di doom ci moom ak Serigne Mbacke ak mboolem kilifa diine yi fi teew yëpp, ñu ngi leen nuyu bu baax. Di nuyu bu baax délégation bi fi teew, ñu cay jiital monsieur le ministre Omar Gueye ak gouverneur de la région de Louga Mody Bouya Amar. Di nuyu bu baax monsieur le préfet Abou Sow di préfet bu Kébémer. Di nuyu bu baax sous préfet Moussa Ba moom tamit di préfet bu Darou Mouhty. Di nuyu bu baax monsieur le maire de la commune de Mbacké Kadior Mame Mor Sylla, moom tamit teew na ci délégation bi. Di nuyu bu baax général Maysa Niang ak mboolem délégation bi mu àndal, di Jibi Gueye ak ñi mu àndal ñëpp, di chancelier ordre national. Di nuyu bu baax commandant compagnie gendarmerie de Louga di capitaine Ahmed Fall, moom tamit teew na ci délégation bi. Di nuyu bu baax adjoint Kital bu sapeur pompier, moom tamit teew na ci délégation bi. Di nuyu bu baax directeur CRS Ablaye Ndiaye, moom tamit bokk na ci délégation bi nga xam ne ñoo teew ci jataay bi. Di ubbi ay kàddu rek, incha allah dinañ ubbi jataay bi. Monsieur le maire de la commune de Mbacké Kadior dana fi yëkkati ay kàddu, dalal ministre bi ak ñi mu àndal. Bu noppee dina jox ministre Omar Gueye. Bu noppee Serigne Abdou Lahad Mbacké moom Serigne Habibou dana wax kàddu ci turu Serigne Moustapha, tontu ministre bi. Ñu rappelé tuuti nag ci historique gu dëkk bi. Dëkk bii di Mbacké Kajoor nag, Momar Anta Saly moo ko sanc ca atum 1880, gannaaw bi mu bàyyee ko Patar. Jamono booba Lat Joor mi ngi nekk Sugeer, mu sanc ko. 2 at rek la fi def nag yu manqué tuuti, daal di wàcc liggéey. Serigne Touba ci boppam mi nga xam ne mooy doomi Momar Anta Saly moo jël dëkk bi jox ko Serigne Mbacke Kajoor mii ñuy defal bis bi tey di ko fàttaliku. Ndax bi mu wàccee liggéey dafa demoon kokki ci ay bokkam, nar ko faa sancal, sëriñ bi yable ñu jëli ko. Mu mel dañ ko faa nar a téye, sëriñ bee demal boppam indil ko boppam fii ci Mbacke Kajoor, jox ko dëkk bi. Sëriñ Mbacke Kajoor mi ñuy defal bis bi nag, moom Momar Anta Saly mi waajuru sëriñ bi ñoo bokk baay. Ba noppi Momar Anta Saly jël sëriñ Mbacke Kajoor ne ko féetale naa ak Seexul Xadiim mii muy sa doom. Sëriñ Mbacke Kajoor nag looloo ko jotale ci dëkk bi. Sëriñ bi jox ko dëkk bi, rafaatale ko ko, ne ko may naa la ko. Barab bii ñu toog di pàkk bi ñu toog, sëriñ Mbacke Kajoor ko sancalat boppam. Ndax fee ca kër ga moo doon daara ji, mu ngi gis Bàmba fi Cheikh Ibrahima Fall jébbuloo, mu yoral ko daara yi sëñ Mor Anta Sali ji nga xam ne moom la fi yoroon. Sëñ Mbacke Kajoor, sëriñ Tuubaa jox ko ko ne ko yoral ma daara ji, mu yor ko di fi jàng ak jàngale ni ko waajuru sëriñ bi defe woon. Sëriñ bi bi mu wootee yoonu murit ba sos ko ba ci 1884 la fi doog a bàyyi ko dem Mbacke Bawol jox ko dëkk bi. Kon lii ci gàttal mooy cosaanal Mbacke Kajoor. Sëñ Mbacke Kajoor moom nag nekk fi di fi jàngale ak a yare. La waajuru sëriñ bi nekkoon di sëñ Mor Anta Sali, muy daara ju mag jooju, mu yor ko nekkal ko fi ba tey jii nag loolooy dox. Njabootuk sëriñ Mbacke Kajoor, kilifteefu Mbacke Kajoor ci seen loxo la nekk. Magal gii li historique bi mooy bi sëriñ bi jógee ci géej gi ba wàcc Ndakaaru 1902 11 novembre, dafa dem Ndar ba ci jaar Sànnoosi, war fa weeru koor ba mu jeex, toll ñu korite bisub alxames, ajjuma, samedi mu bàyyeekoo fa Fanaan si fii Mbàkke Kajoor gannaaw bi mu jaaree Njàng Jaw ak Màkk Sàmb Baabu, tolloog 4 fan ciw kore, mu gane si sëñ Mbàkke Kajoor suñ maam. Fii la ko gane si woon ci pàkk bii, def na fi 2 fan, indil ko ay xéewal yu bari, ay xale mi mu daan bindee xaside yi ci géej gi. Bis boobu nag moom la ak njabootam di ko fàttaliku, muy bis boo xam ne nii historique la, yoonu murid wépp ñoo ko war di fàttaliku, ndax sëñ Abib mi nga xam ne moo ko sos ci atum 1982, ba mu koy sos ci ndigal la ko sosee, ndax sëñ Abdou Lahad boobu moo fi nekkoon di xalif général de Mouride, mu jox ko ci ndigal ak sëñ Abdul Xaadir, mu sos ko ànd ko njabootu sëñ Mbàkke Kajoor gépp. Boobu ba léegi nag ku fi nekkal sëñ Mbàkke Kajoor, bis bi noonu sëñ Abib amale woon noonu nga koy amalee, muy bis bu am solo ci lislaam. Mbàkke Kajoor nag doy na sëkk ñu ne fi la yoonu murid sosoo, doy na sëkk ñu ne fi la Cheikh Ibrahima Fall jébbuloo. 40 yi njëkk a jaayante ak Serigne Touba bi mu wootee yoonu murid, fii lañ jaayante ak moom. Kon dëkk mënu koo gën a rëy ci lislaam, waaye dëkk mënu koo gën a rëy ci yoonu murid. Kon nag loolu lu mat a xam la, waaye lu mat a bàyyi xel la. Kon nag ñu ngi nuyu bu baax suñu waajur yi fi teew ak suñu kilifa yi ñu ubbi woon rek lii ngir wax histoire dëkk bi, bàyyi kàddu yi suñu kilifa yi nga xam ne ñooy àggale yeneen kàddu yi. Ñu ngi jégalu ñëpp. Sëriñ Cheikh Kajoor teew na fi, ma nga ne toog di rakk ci sëriñ bi, moom tamit ne ci dëkk bi di imaamu jumaay sëñ Baara Jeey di fa jiite ajjuma, moom tamit teew na ci jataay bi. Jërë ngeen jëf.
Taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw ban sant Yàlla suñu borom, julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Muntaxa mu Yàlla suñu borom yàggal ko fi te ànd ko wér, di sant Sëriñ Moustapha Mbacke xalifa Sëriñ Mbacke Kajoor, di ñaan suñu borom yàggal ko fi ànd ko wér, di sant Sëriñ Moustapha Mbacke xalifa Sëriñ Baara Mbacke ak njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Baara gépp. Monsieur le ministre Omar Gueye, ñi ngi lay wax dalal ak jàmm, yaa gouverneur ak préfet ak sous-préfet ak mbooleem ñi nga àndal dikk ci màggal gi, di leen wax dal leen ak jàmm. Monsieur le ministre, ñi ngi lay sant ci teewaay bi ak suñu ak ànd ak suñu équipe, sama mag Ibrahima Ndiaye, ñu ànd ci liggéey bi. Ñu ngi lay fàttali lii ñuy santaane. Monsieur le ministre, ñi ngi sant général Meïssa Niang ak colonel Dieng ak Jibi Guèye ak ci taxawaay bi am ci dëkk bi yëpp, ñu ngi leen ci sant di leen gërëm. Di sant sous-préfet ak préfet ak mbooleem ñi ànd ci équipe bi, ñu ngi leen ci sant di leen gërëm, di la wax ne dalal jàmm, di la wax ne dëkk bii di Mbàkke Kajoor am nañ ci yow yaakaar, incha allahu lii ñu tawat bëgg nañ nga jàppale ñu ci, ndax dëkk bi am na ay manka, bëgg nañ ku ñu ci dimbale jàppale ñu ci, nga jottali nu ko président. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi, jërëjëf.
Ñu ngi yëkkati ay kàddu yu bàyyikoo ci son excellence monsieur Macky Sall, président de la République du Sénégal. Mu yónni ñu fi tey ci bis bu tedd bi. Délégation bi tudd nañ leen léegi, gouverneur de la région de Louga mi ngi fi, préfet bu département bu Kébémer mi ngi fi, sous-préfet bu Darou Mousti mi ngi fi, wax nañu commandant compagnie mi ngi fi ak ñi yor sapeur pompier. Ñu am mbégte nag fekk fii général Meïssa Niang mi nga xam ni moom mooy grand chancelier bi yor ordre national du Lion ak ñi mu àndal ñëpp. Sëriñ Moustapha Mbacké di xalif bi nga xamante ni mooy Sëriñ Mbacké Kajoor, président Macky Sall nee na bu ñu ñëwee ñu jël nuyoo yu sell teg ko ci sa loxo yu sell yi, mu nuyu la, nuyu la bu baax, nuyu njaboot gi, nuyu say rakk yi ñu lim fii léegi. Mu wax tamit ni ginnaaw bi mu la nuyoo yow ci sa wàllu bopp, mi ngi jël nuyoo yu sell teg ko sa loxo yu sell yi, di la ko yóbbante Nga nuyul ko sëñ Muntaxa Mbàkke Bachir, xalif général des Mourides. Président wax ni bis bii bis bu am solo la, bis bu mu fonk la, ndax xam na li bis bi doon ci yoonu Murit te ñu wax ko léegi. Ndax ku wax Mbàkke Kajoor wax suñu maam Mor Anta Sali, maam Mor Anta Sali, te ku ko tudd nag tudd yoonu Murit fi mu jóge. Kon dëkk bi dafa am relation particulière ci wàllu yoonu Murit. Yoonu Murit it am relation particulière ak dëkk bi di Mbàkke Kajoor. Moo taxit président wax ni mi ngi leen di ziare, mi ngi lay ziare bu baax, di leen ndokkeel ci bis bi, di sàkku ñaan it ci darajey bis bi, ci jàmm am ci suñu réew mii di Sénégal, am ko ci àddina bi it. Ndax ñun ñëpp xam nañu te président ni bu ñëwee ñu biral ko fii, mooy jamono bi ñu tollu day jamono crise la ci wàllu àddina bi. Muy ñaari crise bi ci njëkk mooy bi nga xamante ni moom la ñuy wax mbas mi di Covid. Suñu boroom def na ba mi ngi wàññeeku bu baax a baax a baax a baax. Président wax na ñu gën a ñaan, te am na ci yaakaar bu baax ci sa ñaan mbas moomu di Covid bi mu daal di dem ba faaw, jóge ci suñu réew, jóge ci àddina bi yëpp. Beneen bi ci desit te mu yëngal jamono bi mooy li xew fële ca booru Ukraine, mu doon ñaari réew yu ko seq, te lañ fay def am jeexital ci àddina bi, wante du jeexital bu baax, ndax la am foofu day ca Ukraine tax na ba njëg yépp a ngi yokku ci àddina bi. Lépp luy blé nga xam ni moom la ñuy defaree mburu ak lu ak xeetam yokku na. Lépp luy pétrole bu ñuy jaay ci àddina bi yokku na. Ba tax na indi na ay jafe-jafe ci réew yu bare, te suñu réew bi di Sénégal mucc ci. Wante nag président nee na moom day fa mu toog, muy suba muy ngoon, muy guddi muy bëccëg, lépp lu mu mën def ngir crise yooyu bañ a am jafe-jafe yu mu teg ci ndoddu sénégalais yi, moom ci lay xëy, ci lay gont, ci lay fanaan, ci lay yendu. Lépp lu mu man ba njëgu courant bi bañ a yokku, te àddina bi yëpp nag yokku na fa, moom mi ngi koy def. Jël na xaalis bu bare dugal ko ci biir, tolloog 350 milliards ngir bañ ba facture courant yi bañ a yokku. Ci dund bi it jël na ci lu tollu 157 milliards dugal ko ci biir ngir mu bañ a yokk ci wàllu askan wi. Nawet bi ñu jublu moom it fexe na ba ministre bi yor liggéey boobu, campagne bi ñu jublu 70 milliards la ci dugal, daaw 60 la ci dugaloon. Ndax war nañoo mën a nag léegi xalaat ni ñuy mbayee di dunde, moom lay wax souveraineté alimentaire, maanaam moom sa bopp ci dund. Moo tax lépp lu mu man ngir mbay mi jëm kanam moom it mi ngi koy def. Loolu nag bëgg na sëñ Moustapha Mbacké, yow mi nga xam ni yow yaay xalif bi di xalif sëriñ Mbacké Kajoor, nga defal ko ay ñaan, defal ko ay ñaan, Yàlla may ko wér moom président Macky Sall, may ko gudd fan ba loolu mu nësër ci Sénégal diir bi mu fi toogee ba léegi, te lu bëree bëree Yàlla nga ko ciy dimbali suñu réew di dem ci kanam, Yàlla may ko wér ak gudd fan mu continuer mission boobu. Nga ñaanal tamit Sénégal jàmm rek di fi am, ci laa tàmbale. Ñaanal àddina bi jàmm am fi, ñaan ba yëngu-yëngu yooyu ma wax léegi ci sama biir wax, Ci mbirum Ukraine ak feneen jàmm rek am fa. Ñuy gërëm tamit maire bu Mbàkke Kajoor ci kàddu yu rafet yi nga xam ne jël na ko, di ko wax ni yóbbante bi mu yóbbante ci président incha allah dina egg ba ci moom, te lépp lu ci président man dina ko def, ndax loolu ci lay xëy, ci lay gont, ci wàllu yoon, ci wàllu courant, ci wàllu ndox, ci wàllu dimbali doomu aadama yi ci la nekk. Loolu sëriñ bi ñu ngi jéggalu ci kàddu yi, wante loolu la ñu président waxoon bu ñu ñëwee ba ci sa wet ñu eggale la ko. Di la gërëm, di la sant, di ñaan Yàlla ñaan ñi ngi fiy ñaan tey Yàlla na ko suñu boroom nangu, Yàlla na ko sëñ Touba nangu ba mu doon xéewal, doon njariñ ci biir Sénégal yépp. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Ñu ngi leen di nuyu tur sunu kilifa Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne mooy xalifatu Sëriñ Mbàkke Kajoor, moom ak mbooleem ay rakkam.
Sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu ci turu sëñ Moustapha Mbacke mi xalifa sëñ Mbacke Kajoor,
Ak ci tur mbooleem ay rakkam yi mbokkal
ak mbooleem ay rakkam yi mu bokkal yépp, ñi mu bokkal sëriñ Mbacke Kajoor yépp.
Sëriñ Mbàkke Kajoor. Di leen sant bu baax ci taxawaay bi ak itte ji ci bis bi nga xam ne amul lu dul moom, muy bisub Sëriñ Mbàkke Kajoor.
Di leen sant bu baax ci taxawaay bi ak yitte ji ci bis bii nga xam ni amuñu lu may moom, muy bisub sëriñ Mbacke Kajoor.
Cant gi mu ciy tàmbalee ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa
Nee na cant gi nag mi ngi koy tàmbalee ci sëriñ Muntaxa Mbacke mi fi nekkal Seexul Xaddim.
mi fi nekkal Sëriñ Tuubaa, di ñaan sunu Borom yàggal ko fi lool
Mi ngi ñaan Yàlla na ko saa borom Yàlla yàggal lool ba mu àggale ay naalam yépp ci yoon wi ten ànd koog ñun ñépp nag.
te àggale ay naalam ci yoon wi te nu ànd ko ak moom. Taxawaayam ci kër Sëriñ Mbàkke Kajoor mën na sëkk,
Nee na taxawaayam ci kër sëriñ Mbacke Kajoor day mat na sëkk, ni mu jàppe njaboot gi itam mat na sëkk.
ni mu jàppe njaboot gi it mën na sëkk. Kon sëriñ baa ngi koy sant bu baax te di ko ñaanal.
Kon sëriñ baa ngi koy sant bu baax a baax, di ko ñaanal.
Noonu lay sant nag mboolem mbokk yi bokk na noonu moom bis bi, ànd ko ak moom.
Noonu lay sante mboolem mbokk yi, bokk na nag moom bis bi, ànd ko ak moom.
Ñu ci bari ci kilifa yi teew nañ,
Ñu baree bari ci kilifa yi tey jii teew nañ fii ci dëkk bi.
des na leen lim ci beneen jataay,
Dinañ leen lim nag ci beneen jataay, ndax jataay bi dafa xaw a xat tem xaw a guddi,
ndax jataay bi dafa xaw a te mu xaw a guddi, te toogaay bi xaw di metti ci kilifa.
te toogaay bi it xaw a metti ci kilifa yi.
Loolu moo tax ñu koy tënk, waaye kilifa yi fi teew yëpp gis na.
Loolu rek moo tax ñu koy tënk, waaye kilifa yi fi teew yépp gis nañ leen.
Di nuyu nag monsieur le ministre
Nee na monsieur le ministre, na nga xam ne ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Omar Gueye, yaa ngi ñi nga àndal.
Omar Gueye, yaag ñi nga àndal ñëpp.
Sëriñ bi ngi leen delloo am nuyoo,
Sëriñ bi mi ngi leen di delloo ab nuyoo, di leen yóbbante it nag ab nuyoo ca ka leen yónni, di président de la république Macky Sall.
di leen yóbbante am nuyoo ci ka leen yónni, président Macky Sall. Mi ngi lay nuyu yaa mboolem ñi nga àndal,
Nee na mi ngi lay nuyu yaag mbooleem ñi nga àndal, di leen sant nag bu baax, ndax lii ngeen def xam na ni nag yitte la ak yëg la, ndax xaw naa guddi
di leen sant bu baax, ndax lii ngeen def kat xam na ni itte la ak yëg la, ndax xaw naa guddi te teewul ngeen bàyyi seeni itte
te teewut bàyyi ngeen seen yitte yépp ñëw teewe ji fii ci bis bi.
ñëw teew ci bis bi. Kon loolu sëñ bi gis na ko,
Kon loolu da ngeen xam ni sëriñ bi gis na ko bu baax a baax, yëg na ko it nag, rëy na it nag ci moom, mook ñi mu ko bokkal ñépp.
yëg na ko, rëy na ci moom it, moom ñi mu ko bokkal yëpp. Kon boo demee santal ko président, ne ko gis na jëfam, gis nañ itteem, gis nañ ak jàppam ci kër sëñ Mbàkke Kajoor.
Kon boo demee na nga ko santal président bu baax a baax, ni ko gis nañ jëfam, gis nañ yitteem, gis nañ it ak jàppam ci kër sëriñ Mbàkke Kajoor.
Sëriñ bi nee na xolam sedd na ci moom ñi mu ko bokkal.
Sëriñ bi nee na xolam sedd na guy, mook ñi mu ko bokkal ñépp.
Di rakkam yi teew, sëñ jiile tudd na leen jëru tuddaat,
Rakkam yi teew, sëriñ jiile tudd na leen léegi, jërul moom mu leen di tuddaat.
ak rakkam yi nga xam ne ñenn ñëpp bari ci ñoom fi lañ yendu,
Ak rakkam yi nga xam ni ñu baree bari ci rakkam yi am na ci ñoo xam ne fi lañ yendu, am na ñoo xam ne it ba tey ñi ngi fi.
am ñooñ ba tey ñi ngi fi. Ñoom ñëpp nag gis nañ jëf ji, rëy na ci ñoom, sant nañ ci bu baax.
Ñoo ñii ñëpp nag gis nañ jëf ji, rëy na it ci ñoom. Sant nañ ci nag bu baax.
Ci sant itam meeru dëkk bi Mame Mor Sylla ak Ibrahima Ndiaye, ñu biñ leen ko joxee yàggut,
Di sant itam meeru dëkk bi, sëriñ Maam Mor Sylla ak Ibrahima Ndiaye. Ñoom bañ leen joxee yooyu yàggut, waaye teewut ñi ngi ci def yitte, ñi ngi ci def pas-pas ngir bëgg rek nag dëkk bi yokk.
waaye teewut ñu ngi ci def itte, ñu ngi ci def pas-pas ngir bëgg dëkk bi yokk. Yàlla nañ ci Yàlla defal ndam.
Yàlla na leen ci Yàlla defal ndam.
Bis bi itam gis nañ ñu ci taxawee, gis nañ ci jàppee.
Nee na bis bi itam gis nañ niñ ci taxawee, gis nañ niñ ci jàppe.
Sëriñ bi nee na xolam sedd na.
Sëriñ bi nee na xolam sedd na bu baax a baax.
Ñu ngi leen di dénk nag ngeen góorgóorlu bu baax ba ñu leen fi tege, ñi leen fi teg ci seen yaakaar tas mukk ci yéen.
Nee na nag mi ngi leen di dénk ngeen gën a góorgóorlu bu baax a baax ba liñ leen fi tege, ñi leen fi teg, Yàlla bu seen yaakaar tas nag ci ñoom.
Na ngeen ci góorgóorlu bu baax.
Nee na loolu na ngeen ci góorgóorlu bu baax a baax.
Am na ci yaakaar ci yéen, mi ngi leen ci ñaanal, waaye mi ngi leen ci soññ nag.
Am na yaakaar ci yéen, mi ngi leen ciy ñaanal yéen nag, waaye nag mi ngi leen ciy soññ nag, ndax yitte askan wi tax ñu teg leen fi, ngeen taxaw ci bu baax a baax.
Itte askan wi tax ñu teg leen ngeen taxaw ci bu baax a baax. Sëriñ bi nee na mi ngi sant ñi nga xam ne it ñoom dañoo bokk Sëriñ Mbàkke Kajoor.
Sëriñ bi nee na mi ngi sant ñi nga xam ne itam Mook ñoom nag danoo bokk kër sëñ Mbàkke Kajoor.
Muy seen jëwriñ.
Muy seen jëwriñ.
Ñu nangu ko.
Ñu nangu ko.
Topp ci ginnaawam.
Topp ci ginnaawam.
Ànd ak moom liggéey bi.
Ànd ak moom liggéey bi.
Jàppale ko ci.
Jàppale ko ci.
Ba guddi.
Ba guddi.
Guddi ak bëccëg.
Guddi ak bëccëg.
Suba ngoon.
Suba ak ngoon.
Lu mu nekk rek.
Lu mu nekk rek.
Ña ngi ko ànd ak Di njaboot Sëñ Mbàkke.
Ña ngi ko ànd ak moom. Muy jabootuk sëriñ Mbàkke Kajoor.
Leen sant bu baax.
Sëriñ bi nee na mi ngi leen sant bu baax a baax.
Di sant nag général Maysa Niang.
Nee na mi ngi sant nag bu baax nag général Maysa Niang.
Di kenn ci kër gi.
Di kenn nag ci kër gi.
Di fi doom.
Di fi doom.
Di fi taalibe.
Di fi taalibe.
Waaye mu jàpp yëpp.
Waaye yooyu yëpp nag mu boole jàpp ko nag.
Di ko doxal.
Di ko doxal nag.
Ñu ngi sant it.
Nee na mi ngi sant it nag.
Suñu moom soo xam ne doom la ci kër gi.
Koo xam ne nag doom la ci kër gi.
Di ko Seexuna colonel Seexuna Jenn.
Di colonel Seexuna Jenn.
Moom sunu jarbaat.
Nee na moom sunu jarbaat la.
Waaye jàpp na kër gi.
Waaye nag jàpp na kër gi. Jàpp dëkk bi. Jàpp bis bi.
Sëñ Jibi Géey ñu ngi koy sant.
Sëriñ Jibi Gueye it ñu ngi koy sant.
Di wëllëre général
Di wóolalew général Maysa Niang.
Moom it bu bis bi dikkee.
Moom itam bu bis bi ñëwee.
Day génn këram.
Day génn këram.
Yaatal ci njaboot bi.
Yaatal njaboot gi.
Ne leen kër gaa ngoog.
Ni leen kër gaa ngoog.
Lu ngeen am ci gan rek.
Lu ngeen am ci gan rek.
Man ngeen leen Loolu itam ñu ngi ko ci sant.
Mën ngeen leen fee indi. Nee na loolu itam ñu ngi ko ci sant bu baax a baax.
Yëg na ko.
Sëriñ bi yëg na ko.
Gis na ko.
Gis na ko.
Te xolam sedd.
Te xolam sedd na ci loolu.
Kon.
Kon.
Monsieur le ministre.
Monsieur le ministre.
Li ci des.
Li ci des.
Mooy li maire bi doon wax.
Mooy li monsieur le maire doon wax sànq rek.
Sëñ Moustapha nee na.
Sëriñ Moustapha nee na.
Amul lu dul Mbàkke Kajoor.
Ñoom day amuñu lu may Mbàkke Kajoor.
Buñ sañoon.
Nee na ñoom de bu nu sañoon.
Lépp lu ab dëkk di am.
Lépp loo xam ne ab dëkk dina ko am.
Mbàkke Kajoor dana ko am.
Mbàkke Kajoor gii dina ko am.
Lépp lu dëkk ittewoo.
Lépp lu ab dëkk yittewoo.
Mbàkke Kajoor ittewoo.
Mbàkke Kajoor gii yittewoo ko.
Mooy itteem.
Mooy yitteem.
Kon nag.
Kon nag.
Mi ngi leen ci soññ.
Nee na loolu monsieur le ministre da nga xam ne ñu ngi leen ciy soññ.
Ni ko maire waxe.
Ni ko monsieur le maire waxe sànq.
Soxla lépp.
Liñ fi soxla lépp daal.
Ittey askan wee tax.
Ittey askan wi rek a tax.
Waaye moom ittey boppam.
Waaye yittey sëñ bi moom taxut.
Ndax moom itte suñ ittey bopp moom.
Ndax suñu yittey bopp moom.
Sëñ Tuubaa féete nañu.
Sëriñ Touba féete nañu ci.
Ginnaaw bu mu ci jubee boromam ba noppi.
Ginnaaw ba mu ci jubóog boromam ba noppi.
Ba tax na loolu moom gisuñu ko.
Ba tax na loolu moom diisuñu ko kenn.
Waaye nag.
Waaye nag.
Ab dëkk.
Ab dëkk.
Dafa am lu fa war.
Dafa am lu fa war.
Te loola.
Te loola.
Ñu yor nguur.
Ña yor réew ma.
Ñoo ko mën a def.
Ñoom rek nag ñoo ko mën a def.
Loolu nag ñu ngi leen ci.
Nee na loolu nag ñu ngi leen koy fàttali bu baax a baax.
Ci soññ bu Li ngeen ci weesu.
Te di leen ci soññ bu baax a baax. Nee na li ngeen ci weesu.
Gis nañ.
Gis nañ ko.
Sant nañ.
Sant nañ ci.
Ñu ngi leen ci sant bu baax.
Ñi ngi leen ci sant bu baax a baax. Di leen ñaanal.
Li ñu jëm nag.
Li nu jëm nag.
Ñu ngi leen ci soññ.
Ñi ngi leen ci soññ.
Ba liñ ci Ngeen taxaw ci.
Ba liñ ci yittewoo. Ngeen taxaw ci.
Ñaan googu nga sàkku ci.
Nee na ñaan googi nag nga sàkku ci sëñ bi.
Muy jàmm dellusi ci.
Muy jàmm dellusi ci réew mi.
Ak àddina sépp.
Ak àdduna sépp.
Ñaanal président.
Ak ñaanal président.
Noonu nga ko sàkkoo.
Noo nii nga ko sàkkoo.
Incha allahu taala.
Insha allahu taala.
Sëriñ bi dégg na ko.
Sëriñ bi dégg na ko.
Fas na ko yéene.
Fas na ko yéene.
Barab bii ngeen ñëw di Mbàkke Kajoor.
Barab bii ngeen ñëw nag di Mbàkke Kajoor.
Lu ngeen fi fas.
Lu ngeen fi fas.
Sàkku ko.
Sàkku ko fi.
Rafet nañ njort ñu ne da ngeen ko
Rafet nañ njort ci ni lool yi dina am.
Ndax taalu yoon mooy fi la tàkk.
Ndax yoonu murid nag fii rek la tàkke.
Taal bi fi la tàkk.
Taal bi fii rek la tàkke.
Kon nag.
Kon nag.
Jàpp nañ ne lu fi waaye indi.
Jàpp nañ ne fi lu fi waay indi ci yitte.
Suñu borom mën na la ko.
Sunu boroom mën na la koo saafaraal.
Kon.
Kon.
Ñaan gi sëñ baa ngi ci.
Kon ñaan gi sëñ baa ngi ci.
Ñu ngi ci rafet njort bu baax.
Mi ngi ciy rafet njort bu baax a baax.
Di wax ne incha allah ni ngeen.
Di wax ni insha allahu rabbi ni ngeen ko waxee.
Dégg na ko ni.
Dégg na ko ni.
Dana ko ñaan mayaakoon bi.
Dina ko ñaan mayaakon bi.
Yàlla na ko nangu.
Yàlla na ko nangu.
Sëñ bi mi ngi sant bokki taalibe yëpp.
Sëriñ bi nee na mi ngi sant nag bu baax mbokki taalibe yi.
Ñi ñëw ci bis bi ñëpp.
Ñi ñëw ci bis bi ñëpp.
Ak ñi am amoon yéene ñëw.
Ak ñi amoon yéene ñëw te ñëwuñu.
Di sant njabootu kër Sëñ Mbàkke Kajoor.
Di sant nag njabootu sëriñ Mbàkke Kajoor gépp.
Tàmbalee ko ci.
Tàmbalee ko ci.
Sunuy doom.
Sunuy doom.
Yi nga xam ne.
Ñi nga xam ni.
Sëriñ bi noonu la boole woon ñoom ak liggéey bi.
Sëriñ bi ñun la boole woon ak ñoom liggéey bi.
Ñu taxaw ci taxawaay bu mat.
Ñoom nag ñu taxaw ci taxawaay bu mat sëkk.
Ñu ngi leen ci sant.
Nee na ñi ngi leen di sant bu baax a baax.
Ko seeral sëñ bi.
Di ko seedeel sëñ bi.
Ne ko njabootam gi.
Ni ko njabootam gii.
Ñu bëgg sëñ Mbàkke Kajoor Ñu ko bëgg moom lañ.
Ñu bëgg sëriñ Mbàkke Kajoor la. Ñu ko bëgg lan moom sëriñ bii sëñ Moustapha.
Ñu bëgg njabootu sëñ Mbàkke Kajoor.
Ñu bëgg itam njabootu sëñ Mbàkke Kajoor lan.
Àtt na sonn ngir bisu sëñ Mbàkke Kajoor.
Ñu àtt na sonn ngir bàkku bisub sëñ Mbàkke Kajoor bi lan.
Laxasaayu nañ ci bis bi.
Ndax laxasaayu nañ ci bis bi.
Ba li bis bi laaj yëpp.
Mbale bis bi laaj lépp ñu def ko.
Noonu itam lañuy sant bokki taalibe yi.
Noonu it la ñu sante bu baax bokki taalibe yi.
Taalibe yi aju ci sëñ Mbàkke Kajoor yëpp.
Taalibe yi nga xam ne dañoo aju ci kër sëñ Mbàkke Kajoor yëpp.
Itam noonu lañ ci taxawee.
Ñoom itam noonu rek lañ ci taxawee.
Def ci itte.
Def ci yitte.
Ba bis bi mu agsi fii mu.
Ba bis bi yegsi fii mu yegsi.
Kon sëriñ bi nga boole ñaanal ñëpp.
Kon sëriñ bi na nga boole ñaanal ñëpp.
Faju aajo.
Fajug aajo.
Akuk yokk.
Akuk yokk.
Saahir.
Saahir ak baatin.
Tey ak ëllëg.
Tey ak ëllëg.